Salaamaaleykum internautes yeeg auditeurs yi déglu seen émission, seen journal des faits divers xalaas. Di kontaan di ñëwaat nag ginnaaw ba ma noppalu ay fan yu baree bari. Njaay nag, xam nga liggéey bi mook noppali koo ànd nag. Contrat boo xam ne xaw ma IDCD, xaw ma lan la, nga war a liggéey rek ba kañ. Yenn saa nga sàcc sa bopp génn dem féex lu ñëwaat toog jàpp sa ñàmbur, changé air yi sax, réew mi xaw laa nam ma namm sa kanam gi nga xam ne heure bu ma xëyee gis ko tamit ba sonn. Mais maa ngi lay ziar bu baax sama waaj, namoon naa la loolu nag, namoon naa internet yeeg auditeurs yi.
Maa ngi la koy delloo bu baax. Est-ce que xam nga ne ñun ñi nga bàyyi ci réew mi ñoo la gënoon a namm?
Barki Yàlla.
Fu ne lañ ma lay laajee. Bàyyi yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax sama waaj.
Xam nga comme ba ngaa jógee Amérique di làkki anglais, yaakaar naa boo ñibbisee ay chinois ngay làkk.
Barki ak naar.
Waaw, ak naar. Ah, mënoon ngaa góorgóorlu ci yooyu de.
Wallaay assim.
Bàyyi yaa ngi ci jàmm?
Waay cool waay, sant waay sama waa ji.
Jërëjëf. Dellu am mbégte gisaat la. Am mbégte àndaat ak yow.
Fii la ëppee.
Maa ngi nuyu waa Sénégal, di sant ñëpp daal.
Am na solo. Am na solo lu partenaires yi wax.
Partenaires yi ñu ngi fi rek Aba, di am njëriñ rek. Dañ leen di remercier bu baax ñoom it ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas. Muy waa Optique Vision Plus Sénégal, di gërëm également gamme de produits bi nga xam ne moo di Dragon. Jaajëfal waa Malaysia ci déodorant bu baax bi te am njëriñ. Jaajëfal it Autoroute de l'avenir mi ñu indi sticker rapido yi. Mais dañuy remercier bu baax a baax it ñi nga xamante ne ji ñooy Café Good Energy, ñoom it ñu leen di jaajëfal, ñi ñooy partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, di leen sant bu baax, di leen gërëm, Ababacar.
Am na solo, am na solo. Bu ko defee xalaas gu njëkk la wala dafa am Café divers wala express wala yooyu?
Express? Yooyu yëpp a ngi ci. Café divers a ngi ci, express a ngi, mais damaa bëgg ñu tàmbalee ci xalaas bi ndax bii damay bañ ñu toog di ko xaar di sàggane ba ndeysaan ki ko fi indi am ay problème. Ababacar, kii jëkkëram moo ko réer, jëkkëram ci boppam moo ko réer.
Jëkkër ji lay wër.
Waaw, te li ci gën a doy waar mooy jëkkër ji da ko tàggu woon. Am na benn ndajim diine buy am Medina Gounass, ñu koy wax Daaka Medina Gounass. Foofu la ko jëkkër ji tàggu woon ne fa la jëm. Ba mu demee, xam nga Daaka bi yàgg na. Ba mu demee woo na ko ne ko yegsi naa. Mais gis nga appel boobu noonu, beneen toppaatu ci. Boobu ba léegi mi ngi wër jëkkër ji, fu ne dugg na fa, seetlu na, dem na ci ay sëriñ, maanaam mënatu koo dégg, xamul ci lu mu nekk, mbokk yi xamul ci lu mu nekk. Moo tax nag mu daw ñëw fii ci xalaas ngir bëgguñu dimbale ko. Déglul femme bi.
Acca.
Sama borom kër gi moom Dakar la tàggu woon di dem Dakar Madina Gounass, waaye bu mu demee ba léegi, bu mu dem ba eski ma woo ko, wax ak moom, jour boobu laa gëjee wax ak moom ba tey jii nii xaw ma fu mu nekk, wax dëgg Yàlla. Waaw, xaw ma fu mu nekk. Dem naa fu ne nag ci sëriñ yi, fu mu dem ne naan ko daa day dund, mu ngi dund. Waaw, mu ngi dund, mu ngi ci jàmm, loolu rek la ñu may wax. Waaw, moom nag moom Aliou Sy la tudd, Aliou Sy, 1971 la juddu. Waaw, man nag 1978 laa juddu. Waaw, ba tey nag kenn xamul fu mu nekk, jaaxle nañu, xamuñu lan lañu def. Waaw, jaaxle nañu daal, sonn nañu, kenn xamul fu mu nekk ni instant yi moom kenn xamul. Waaw, léegi nag loolu rek laa bëggoon ngeen jàppale ma ngir Yàlla te Yàlla tax, ngeen jàppale ma ko, ngeen jàppale ma ba mu gis ko, ba ma xam fu mu nekk. Waaw, man loolu rek laay kii, loolu rek laay ñaan Yàlla. Loolu moom, loolu rek mooy kii bi. Waaw, wax dëgg Yàlla. Bu mu demee nag woote na, wax naa ak moom. Bu ñu déggante jour boobu laa gëj a déggante ak moom. Jour boobu laa déggante wax ak moom. Waaw, léegi nag bu wër ba sonn gisu ko, ñu dem ba Tamba wëri ji ko, gisuñu, ñu ñëwaat. Waaw, ñu ñëwaat toog jàpp ci Yàlla. Ba léegi nag ma dégg seen rajo bi, ma ne ko xaaral ma jokkoo ak yéen pour ma waxal leen histoire bi nu mu demee. Bu mu demee ba léegi gisuñu ko, xamuñu fu ñu nekk, kenn xamul fu mu instant yi fu mu nekk. Wax dëgg Yàlla, dem naa fu ne nag, dem naa ci sëriñ yi, dem naa fu ne, fu mu dem mu ne mu ngi dund de, mu ngi ci jàmm, loolu rek lañu may wax. Waaw, man nag jigéen laa, borom njaboot laa, dama njaboot moo ma doon jàppale te gisuma ko, aw ma ku ma jàppale. Waaw, dama yor ay njaboot ñu war a jàng, di xëy di jàngi di wàcc yépp nag tëj sama bopp bi, xaw ma lan laay def. Moo tax ma ne xaaral ma jokkoo ak yéen, ma wax leen histoire bi nu mu demee pour ngeen mun a gën a mun a jàppale ma ngir Yàlla te Yàlla rek tax.
Boo déggee ni muy waxee rek xam ne dafa jaaxle.
Jaaxle na de.
Jaaxle na trop. Yoon njaboot, wax na turu jëkkër ji, wax na année bi mu juddu. Donc képp koo xamante ne ji xam nga ci dara. Bëgguma ko tiital, mais man Aba, phénomène u mbëkk mi daa tax fi mu ne ñemeetuma wër nit ku réer.
Dëgg la De, dëgg la de. Ku la réer rek.
Waaw.
Bu yeboon na sa xel dem ci loolu ba pare balaa ngay seet.
Balaa ngay dem, xëy na nag.
Mën na bañ a nekk loolu.
Mën na bañ a nekk loolu. Mais damaa xam ne dàkk bu Medina Gounass bi mu demee ba dàkk bi waaj a dellu si waat ci magum jëmm.
Xamoo ci lu mu ne.
Xamoo ci lu mu nekk.
Wootewul, yónneewul.
Te li ma leer mooy fu mu même bu nekkoon dafay jaare jël gaal gi dem bitim réew, bu eggee dana woo ay soxnaam. Parce que foo bàyyi doom di nga xool ci lu nekk.
Ak soxna sax surtout.
Waaw. Jaaxal na ma, mais xëy na fii ak suba dinañ ci am yeneen i dinañ ci am yeneen ay résultats Dimbale ko parce que sonn na trop daal.
Ñu dundee yaakaar. Nañ dundee yaakaar.
Keneen a ngi Aba koo xam ne moom it ndeysaan dafa jaaxle. Histoire bu compliqué ngay waaj a dégg, bu compliqué compliqué. Kii benn jarbaatam bu am 13 ans moo yoroon ay nag di ko sàmme boori Thiès la. Dugg ci benn tool, ki moom tool bi kam fa teg moom la yooyu surga. Daa di woote, daa di ne am na ku dugg ci tool bi ba ma jàpp ay nagam. Ñu daw daje ci ni mu expliqué. Bi ñu ñëwee fekk fi nag yi, fekk waa ji yor jaasi ak yat, ne nag yi laa jàpp. Ñu ne ko anak yoroon nag yi? Mu ne benn xale la, daw na. Ñu daal ne kon nañ téye nag yi, xëy na borom nag yi bu ñëwee dinañ ko wax li mu yàq ci tool bi, mu daal di fay. Léegi nag ñoom ñu moom xam nañ ne jarbaat bi moo yoroon nag yi. Ñu koy wër, gisuñu ko. Premier jour, deuxième jour gisuñu ko, ba troisième jour ñu fekk ko ci benn bassin bu nekk ci tool ba mu faatu. Anam yim faatoo nag moo doy waar. Déglu première partie bi.
Ayca.
Maa ngi région Thiès, commune rurale Morolan, village bi ñuy wax Mbenti. Sama jarbaat nag moo am lu ko dal. Sama jarbaat bi nag maanaam dafa doon sàmm. Léegi bi muy sàmm ba ay booru bëccëg yooyu, ki nga xam ne kii moom tool bi moo jël benn surga tekk ci tool bi, muy garder tool bi. Surga boobu nag moo naa man ko moo toog ba ay booru 1 heure 2 heures yooyu, mu woo ki nga xam ne ki moo seere tool bi. Bi mu ko woowee ni ko man de jàpp naa ay nag. Mun ko jàpp ngay nag? Mun naa man ko kooku moo woo sama nijaay. Bi woowee sama nijaay ni ko ah, surga bi ji woo na ma, nee na jàpp na ay nag. Sama nijaay daal di woo xale yi, wax leen ko, xale yi daal di daw dem. Bi ñu demee, ki jëkk dem mooy Youssou Diagne. Bi mu demee mu ngi fekk xale bi yore nag yi, yor jeesi, yor yet, taxaw ak nag yi nii ci pegg tool bi. Bi mu ñëwee daal di waaxu nuyu ko, waaxu uti ko boobi di ko harcelé. Mun ko man xuloowuma, xeexuma, man dañ maa woo ni ma da ngaa jàpp nag yi moo ma tax a ñëw. Comme nag dangaa jàpp nag moo ma tax a ñëw, man xuloowuma, xeexuma, histoire ma. Léegi damaa bëgg nga won ma ruur mi ko defee. Léegi bu ngeen mënee baal ñu baal, bu ngeen mënul baal léegi ngeen wax ñu woo borom ñëw ñu fay ko. Ana boobi yoroon nag yi? Mu ne boobi yoroon nag yi dama ko dàq nii laa moo ànd ak yeneen nag yi dem. Léegi ci la woo papa ji, papa ji daal di ñëw. Bi mu ñëwee papa ji daal koy jox loxo, daal koy nuyu, ne ko ana fu nag yi ruur? Moo ko ni nag yi daal l'essentiel que vidéo naa leen, photo naa leen, dinaa ko envoyé borom tool bi. Waaw, ci la ko fa bàyyi dem wër tool bi, wër wër, gisul fu nag dugg foofu, gisul fu nag yàq. Mu ne ko waaw, léegi ana booy bi yoroon nag yi? Mu ne ko booy bi ma ko dàqee nii la aw. Ci la récupéré nag yi, ne ko bu fekkante ni borom tool bi ñëw na, mu ne borom tool bi ñëw na, léegi bu ñëwee léegi nga wax ko mu ñëw, bu ñëwee lu fi nag yi yàq bu ñëwee ñu fay ko. Mu jiital nag yi dem. Léegi nag comme moom li mu ko ne xale bi daw na am ni, mu defee ne xale bi dafa daw pour dem nëbbutu ji, ndax léegi li xale bi liñ jàpp nag yi moo tax mu dem fu yaakaar bu ñëwee dañ koy dóor ak yooyu, mu dem daal di nëbbutu ji. Léegi bi mu demee nëbbutu ji, bu ñu xëy xëy ñu koy wër di ko wër gisuñu ko, mu woote sama kër gisu ko, mu woote kër turandoo bi gisuñu ko, ba guddi gisuñu ko, asamaan set ñu xëy nekkaat ci wër bi di wër di wër di wër di wër di wër wër gisuñu ko. Ñu xaw a am soupçon ci moom ni xam ne kii, parce que bi mu ñëw mu ngi yor yet, mu ngi yor jaasi, te mu ngi doon xataraayu naan bu ngeen ma fi moytulee fii la sama teraanga nekk, ku fi moytul dinaa fi rey nit. Waaw, parce que loolu la wax booy bi nga xam ne moom Youssou Diagne ma nga xam ne moom jëkk dem, nee na moom Youssou Diagne nee na loolu la ko wax. Waaw, ci la Youssou Diagne woo baayam, baayam daal di ñëw. Léegi tam baayam daal di yóbbu nag yi. Bi baayam yóbboo nag yi, affaire bi dimanche la am, asamaan set di lundi, ñu di ko wër di ko wër ba ay booru 2 heures, ay 3 heures, ci la booy nag daal di tas nag ci àll bi di wër di wër di wër ba ñëw fekk ñu sànni ko ci biir bassin bi. Te bi mu koy sànni ci bassin bi, da kaa summi ba mu daa di kaa summi ba mu set, di kaa summi ba mu set, jël yére yeeg dàll yeeg yëpp ak ndox mi mu yoroon, gutu ndox bi sax jot cee naan dara, bi mu duyoon pour bi sàmmi jot cee naan dara. Noonu la ko teggee ci kaw bassin bi, sànni ko ci biir bassin bi muy tëmb.
Bi ñëwee wax ma ko, fekk am benn xew ma doon dem. Bi ma sa xew lañ ma woowee ay 4 heures ci laa door départ ñëw. Ba may départ, bi may départ laa woo chef du village bi, wax ko ko. Man ko wooteel commandant brigade bi mu ñëw. Ba ma ñëwee ba agsi ci kër gi laa ni ko yéegal ñu dem. Mun ma de commandant bi woote naa, yabal na sànnama, yaa ngi ñëw, ñoom lay xaar. Ma kan kon fekk leen ma tool ya. Damaa daw sama oto laa dool. Ba ma àggee, damaa ñëw, ba ma àggee directement ci bassin ba, damaa ñëw fekk muy tëmb ci kaw. Fekk ñu dee, ñu sànni ko ci bassin bi muy tëmb ci kaw. Parce que ku dee ci ndox lap, boo ñëwee da ngay dig baa nga naan ndox. Biñ koy génne maa ko nangu, biñ koy génne maa ko nangu sama loxo, tëral ko. Bi mu ko tëralee, gendarme baa ngi taxaw. Bi na dañ koo génne rek, dara ji commencé sotti. Ma ne gendarme bi xoolal kii, mun naa man ko kii, mun naa man ko dañ koo dóor, dara jaa ngi sotti. Mun ma non, ko lax dañ ko dóor parce que da nga kaa fekk. Ma ne ko ku lab ci ndox, ku lab ci ndox, mun naa man ko da ngay dig baa nga naan ndox. Waaye ñu lab la jàpp ci ndox, ñu génne la, dara ji sotti. RK bi dafa toj, beneen RK bi dafa toj, dara ji sotti. Ba gendarme bi foto na ko ci bassin bi, foto na ko bi ñu génnee, dara ji ni muy sotti yëpp gendarme bi foto na ko. Léegi biñ ko génnee tëral ko, man maa ko sàng, maa ko sàng. Bi ma ko sàngee ba pare, ambulance bi ñëw jël ko yóbbu ko gendarmerie Noto. Ñu daje fa ak sapeur bi. Maa ko jëlee ci tool yi foofu ci bassin bi. Biñ ko génnee ci bassin bi la deret ji commencé sotti ko ci ambulance bi, di sotteeku sotteeku ba ni ñu àggee gendarmerie Noto. Biñ koy wàccee ci ambulance bi di ko dugal ci sapeur bi, darab bi ñu bi biñ ko muure woon, mën naa man ko deret ji doon sotteeku, di kenn mën koo xool ndax deret.
Léegi expliqué na la fi histoire bi départ ba mu dugg nag ci loxoy yoon, ba ñu yóbbu ko hôpital, indiwaat ko Dakar, def autopsie bi ak autopsie ba ak fa mujj. Loolu lay expliqué léegi.
Ñu déglu.
Bassin boo xam ne bi ab baas lañ lal, sotti ci ndox, kooku nan la ci nit mën a labe, sa bopp di toj, sa loxo di damm? Loolu yenul maanaam. Parce que li tax mu def ko, dafa sumi yére yi boobaa ku ñëw nga naan kii dafa doon sangu lab, moo tax mu def loolu. Biñ ko jëlee yóbbu ko, jëlee ko ci sapeur bi, ma ànd ak moom dem Thiès. Bi ñu àggee, ñu jël ko dugal ko ci morgue bi. Ñun ma léegi dem leen ba suba. Léegi ma daal di dem. Bi ma xëyee suba teel ci talaata ji, ba ma fa jógee ba agsi ci kër gi, laa woo ki nga xam ne moo seere tool bi. Man que ana booy bi nekkoon ci tool bi, ndax jokkoo nga ak moom? Mu Assane ni ma man jokkoo ma ak moom, mais patron bi jokkoo naa ak moom, nee na suba bu ñu xëyee dañuy dem gendarmerie. Waaw, man kan kon baax na, comme jokkoo naa bu subaa dinañ dem gendarmerie, baax na. Léegi ba ma xëyee ci mardi bi, damaa delluwaat Thiès. Ba ma nee ba Thiès ba ay boori 1 heure 2 heures yooyu, léegi bi médecin bi ñëwee, ñu ni kii mën na ko dañ koy defal autopsie, parce que autopsie bi Dakar lañ koy defee, CTO. Ma bindal ma kayit, ñu léegi nañ ko yóbbu Dakar pour def ko autopsie. Léegi nag ci laa si bëccëg bi ci laa woo Assane. Ma ne ko Assane, mën naa man ka ndax booy bi jokkoo nga ak moom? Mu ne ma patron bi ak papa ji ak xale bi dem nañ gendarmerie ba ñëw, dem nañ, def nañ seen déclaration, def nañ, jël nañ seen déclaration, ni leen dem leen bañ soxla leen. Nit nag mënu rey nit nga xam ni kii am na soupçon si moom, parce que xale bi nga xam ne bi moom la rey moo yoroon nag yi. Nag yi xale bi yoroon ci loxoom lañ ko jële, ci loxoom lañ ko jële. Ñu laaj ci xale bi, mun ko xale baa ngi ne. Kon kooku lu ko rey, mun naa man ko moom lañ fekk ci tool yi, moo yoroon nag yi ak yoru yat ak jaaseem. Kon biñ ñuy gis xale, ñu laaj ci xale bi, mun xale bi dakaa dàq moo aw nii. Te bi ñuy gis xale bi, fekk na xale bi dee na bañ sànni ko ci bassin bi. Kon loxoom génnul ci li rey xale bi, parce que nag yi xale bi yoroon ci loxoom lañ ko jële, kon moo rey xale bi. Bi ñu ko génnee si morgue bi, moom koy dugal, bi ma jàppee loxo bi, loxo gauche bi dafa damm. Deret ji bi mu commencé sotteeku ca bassin ba, ba niñ ko yóbboo gendarmerie Noto, jële ko ci sapeur bi, yóbbu ko Thiès, ba ni mu ko jëlee CTO, ba ni mu ko jëlee hôpital Thiès di ko yóbbu CTO, deret jaa ngi sotti. Bi ñu yeggee CTO, seen pôle mbalit yooyu, seen pôle yooyu ñu yor noonu mbalit, dafa am toile bi ñu ciy def. Bi ñu ko tëralee si kaw taabal ji noonu, deret ji dafa sotti. Médecin bi dafa jël siwo bi tàkkee ni deret ji sotteeku ci, mel ni ko reyam xar, deret ji sotti. Waaw, léegi bañ defee loolu, ñu toog def autopsie ba pare. Bi ma xëyee ci àllarba ji, commandant Noto bi daf maa woo ni ma am na benn gendarme bu ma yebal foofu ci autopsie ba hôpital CTO, mu nga fa. Léegi ma jokkoo moom, ba mu ñëwee fa laa ko fekk. Ba ko médecin bi defeer ba pare, moom la ko jox. Waaw, moom la ko jox mu kayit gi du mu doog ma kaa jox. Ma doog kaa yóbbu hôpital, ñu defaral ma kayit gi, ma dem yóbbu ko gendarmerie Ngent, ñu defaral ma kayit gi. Ma dem tribunal yóbbu ko procureur, ñu defal ma tampon pour ma mën a jël corps bi rapidement pour ñu mën kaa denc, parce que booba corps bi dafa commencé yàqu. Léegi nag bi loolu amee ba léegi, autopsie ba mu génnee, mën naa ma ne ko xamuñu si résultat bu waxuñu ñu leer, waxuñu li. Léegi nag ñun xam nga lu ñu bëgg mooy ka faat sama jarbaat, ñu xam kan la. Loolu lañ bëgg, yoon def ci liggéeyam, ñu xam lii fan la féete, parce que doo rey doomu jàmbur ba pare sànni ko ci bassin, Dem di dox say soxla, mun naa man ko yaayam ak papaam ñàkk ca xale boo xam ne 13 ans la am, 14 ans, 13 ans la am, gën kaa bari 14 ans, xale bu ndaw la, xale bu góor da doon sàmm. Ñu rey ko noonu ci y a rien de tout, loo xam ni amuñu si benn résultat boo xam ne bi ñu wan ni kii moo rey seen doom wala kii moo def lii, kii moo def lii. Te loolu amuñu si lenn luñ ci leer. Lu ñu bëgg nag mooy maanaam yoon def liggéeyam. Yéen waa xalaas leen ci yaakaar ngeen topp ko. Lu ci am mun naa man ko ñu am ci laal ci temps yu leer nañ. Parce que nit moom mënoo yor alalam di sàmm, nga ni de la ruulal, nga jël nag ya téye, ñu la laaj xale ba ana xale baa ngi ne dama kaa dàq moom nii. Biñ koy gis fekk mu dee, kon la ka rey yow sa loxo génnu ci. Man maay nijaayam, man góor a lii maay nijaay xale bi, maag yaayam ñoo bokk ndeeg baay. Lépp wàllu autopsie baak bañ ko génnee ca bassin baak ba nañ demee hôpital régional bu Thiès yóbbu ko CTO ba ni ma ñëwee ba niñ koy robee, lépp sama loxo la.
Donc ak lu ci mën di am déjà di ko masawu. Parce que de ñàkk mbokk dafa metti, rawatina ci condition yi mu ko ñàkkee.
Dëgg la. Dëgg la.
Di ko gërëm ci confiance bi mu am ci xalaas. Mais également xam nga ñoom lu leen gën a jaaxal mooy autopsie bi nga xamante ne ji def nañu ko mu déterminer circonstances yi xale bi faatoo. Ñoom jotuñu autopsie bi, xamuñu la ca nekk.
Kenn waxu leen ko.
Kenn waxu leen ko. Loolu nag moo leen gën a jaaxal.
Moo teyal xel yi.
Waaw, parce que su fekkente ne def autopsie bi mu dem ci loxoy yoon, day baax aussi ñu convoqué famille bi, wax voilà, wax leen ne leen lii ak lii ak lii ak lii moo ko waral.
Am retour ñoom, ñu am retour.
Bu fekkente ne dañu gis ne dafa lab ci bassin bi faatu, seenum xel mën a dal. Bu fekkente ne ñu gis ne dañ ko faat, ñu bàyyi yoon mu lijjanti kan moo ko faat. Xëy na li mu wax ne kawam fekk ci tool bi mu nangu nag yi, loxoom génnu ci, pas forcément moo ko faat, mais lu mu ci mën di doon yoon moo koy leeral. Mais li ñu leen mën a dimbale rek aba mooy déjà wax leen li nekk ci autopsie bi, ça c'est un. Deuxièmement mooy yoon dem ci ba jeex, parce que kii faatu moom faatu na ba pare.
Dëgg la, dëgg la.
Munoo wax a wax ba mu dellu si waat, mais dafay baax aussi ñoom ñu am ci lu leer. Lu mu ci mën di doon, dossier la boo xam ne dañ la ko toppal, toppal ko waa Sénégal. Xëy na ci biir semaine bi bu amee yeneen développement dinañ ko indiwaat ci xalaas. Mais bala ñuy sori, ma jaajëfal bu baax nag Kals. Waaw, Kals bi moom.
Sama xarit bi.
Yow dem nga sa yoon.
Moo tax fu ma neex dem de.
Malal dem na yoonam.
Billaahi.
Moo fi nekkoon.
Kenn du moom.
Ba léegi auditeurs yi dañuy wax ne nay ñëw xalaas.
Il gère sans bruit, barki Serigne Touba. Il est professionnel, il parle peu, il prononce, il exprime bien, il s'exprime bien en français. Ba pare du wax muy càng. Non, sama xarit bi, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. En tout cas daal maa ngi koy kontaane parce que heure bu may voyager sama xel day dal. Su ma ko woowee ni ko booy, mu ne ma.
Boo dematee de, boo ñëwaatee.
Waaw.
Gëm naa ne.
Da nga may teg ne ci baana tus bi.
Li dal opposition bi.
Kals nga bëgg def mu taxaw taxawaayu Sonko.
Ah kay.
Man nga bëgg maa def ma taxaw taxawaayu waa coalition bi.
Ah, baax na.
Ah waaye yow Ndiaye mi, yow da ngay ceen ci mayen de. Yaag sénégalais ya yem de.
Toogal foofu rek.
En tout cas maa ngi bëgg encore une fois bu baax a baax, mais Ndiaye maa ngi félicité waa Pastef laay wax wala booy patriotes yi wala pro Ousmane Sonko. Donc wan na ni vraiment pro la, taxaw na taxawaayu pro, mais nag lii mooy démocratie. Ñu dellu xam ni Sénégal ñoo ko bokk. Et que man damay ñaan Ousmane Sonko ci grandeur am, ci sentir gi mu sentir ne réew mi bëgg nañ ko, xale jox nañ ko bopp, mu am ouverture. Def ay excuses yu baree bari, dawal compréhension, woo génération am yépp, ñu xam ni intérêt bi Sénégal la, ñoo ko bokk, ñu liggéey réew mi. Man appel boobu lay lancé. Xaw ma Barth, xaw ma Bougane, Anta Babacar, keneen ak keneen ak keneen. Sonko na taxaw fi ñu toll ni taxawaayu grand frère, na taxaw taxawaayu kilifa, na taxaw taxawaayu responsable, taxawaayu ki nga xam ni moo mën a def Sénégal mu neex mu neex, moo ko mën a def mu rafet mu rafet, parce que nag quoi qu'on puisse dire, il est aimé te mën na bàyyi lépp mu sedd, ñu woowante ñoom ci seen biir, fàtte li fi jàlloon yëpp yëpp yëpp, toog waxtaan, ñu liggéey réew mi.
Man de dafa am ñaar yu ma neex ci, bon, appel bu rafet boobu déjà nga def, dafa am ñaar yu ma neex ci élection yi. Benn mooy fi mu mujj amul lu ñuy laam-laame. Diw a gañe ak diw gañe.
Déedéet, loolu présidentiel la commencé.
Amul lu ñuy laam-laame. Muy benn. Ñaareel bi mooy pare nañ ci présidentielle yi, pare nañ ci législative yi, donc danañ am tuuti féex, mën a noppalu ci politique, jublu ci réew mi, Sénégal dox. Ñaar yooyu daal jàpp naa ko.
Ndiaye moom li ñu dootul nangooti ci réew mi nii nii daar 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 mooy opposition. Dañuy xaar ba ci kanam. Ankay, parce que sénégalais yi ñoo def seen choix, ñoo taamu. Donc amul kenn kuy opposé wala kenn kuy kaas. Nañ leen bàyyi ñu doxal, ñu seetaan.
Amee politique nag moom ñaara ànd, ñi ci pouvoir bi, ñi ci opposition bi.
Mais nag politique ak ñaara ànd. Politiciens ak askan wi. Askan wi bu ñu nee ñii la, nañu bàyyi ñooñu ñu doxal. Ku fi opposé wu di nga ci wéet de.
Loolu di wér na moom.
Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Good Énergie di café bu neex te baax.